Émission bi yee waa Sénégal.
RFM matin tey alxames, bés bu njëkk ci weeruk décembre atum 2022. Xibaar yi ci kàllaama ak wolof, El Hadj Assane Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, Georges Déthié, di ziar ñëpp ñaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wàllu tasam xibaar ak carte bi nga xamante ni moom la ñuy ràññee léegi ak journaliste ci réew mi. Tey jii la ñu koy tàmbali doxale gi. Képp ku ko yoratul, bërëb yu bari ci réew mi ci wàllu def métier gi duñ la ko nangulati. Xibaar yi bokk na ci it métier mi ba tey ak lu ko soxal kenn ci ñun di Papa Alé Niang, Reporters sans frontières ak njiit la. Lañu bëgg mooy ñu bakkoon na mu gën a gaawe. Njiital kuréel gi sax dina dem tey ca prison bu Sébikotane seeti ko moom Papa Alé Niang, ginnaaw dina def déclaration bu am solo. Xibaar yi bokk na ci wàllu yoon diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr. Talaata ji di ñëw lañu leen di dégloo ndoor ci bureau juge bi. Loole di xibaar bu avocat yi ñaari wàll yi dëggal. Kon talaata confrontation ci biir bureau juge Maham Diallo ci Ndakaaru. Wàllu mbay mi ak koom, yokkute wala wàññite, ngeen baal ma, wàññite gu ñu nemmeeku ren ci la ñuy góob ci gerte gi. Loolee 100 jël 11. Ministre bi ñu dénk mbay mi, Aly Ngouille Ndiaye, xamle ko. Wàññite ci ñebbe gi, donte ceeb bi moom nam ko nañ ci yokkute. Assemblée nationale la joxe yooyu xibaar. Bokk na ci li ñeel département am, natt gu nu ko nattal li nga xamante ni mooy budget ma. Lu jëm ci wàllu taxawal ay magasin stockage it, jëwriñ ji xamle ni 150 milliards daan ko génne ngir taxawal gi. Wér-gu-yaram ak jàngoro ji sida, bëccëgu tey gi nu ko jagleel ci àddina, Sénégal nemmeeku nanu ne jàngoro ji dab gune yi ko jële ci seeni waajuru jigéen ci Kolda ak Ziguinchor, Kaffrine, Tambacounda, Kédougou ñoo ca ëppale ci wàllu taux bi bu nu ko nemmeekoo bi réew mi demee. Ñoom 0,3 % la ci Sénégal. Ci technique bi, Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Ni nu ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi, journaliste yi léegi am na carte bu leen di ràññee ci réew mi ngir ñu mun leen a nangul seen ak taxawaay ne taskati xibaar. Carte boobee tey ci benn fan ci weeru décembre bi lañu koy tàmbale doxale gi. Boobaak léegi ña nga ca liggéey geeg mool gi. 1727 dossier yu nu jot ñoom commission bu taxaw jëm ci wàllu defarum carte nationale de la presse, 1286 yu nu daal di traité. Des na fa ñaari dossier, 200, ngeen baal ma, yu tegal 86. Diop, commission bi ñeel carte nationale de la presse ñu ngi ci doon janoog taskatu xibaar yi démb.
Carte nationale de presse dinañu ko tàmbalee doxal benn fan ci weeru décembre atum 2022. Képp koo xam ne nag yoroo bile carte, mën nañu laa bañ a jàppee ab taskatu xibaar. Daouda Mine mooy njiital commission bu carte nationale de presse.
À partir du 1er décembre 2022, carte nationale de presse bi dafay exigible. Képp ku nga xamante ne nee nga journaliste nga wala nga ne technicien des médias nga, bu fekkee ne da nga war a dem benn béréb pour mun fa def sa liggéey, buñ la laajee carte nationale de presse moom ngay joxe et non pas la carte maison. Ku dul ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor carte nationale de presse, mënatuñoo woowee seen bopp journaliste bu fekkee ne dañoo dem pour uti information wala bu fekkee ne dañoo dem war a ut benn acte administratif. Report amatul, carte boobu dafay commencer nekk exigible sur toute l'étendue du territoire national.
Muy dellusiwaat nag di xamle li mu dossier yi nga xam ne jot nañu ko déposé ca commission ba le 15 mars 2021 ak léegi.
Li ñu jot ci ay dépôt mi ngi toll ci 1727 demande yu nga xamante ne enregistré nañ ko. Am nañ ay sessions yu bari yu nga xamante ne def nañ ko. 3 weer a ngi nii fii la ñuy dajee ci fi nga xamante mooy maison de la presse pour mën a statuer ci dossiers yi, surtout ci ñi nga xamante ne dañu war a jaar ci commission de validation des acquis de l'expérience. Après ñun ñu délibéré wax ni ndax kii apte na à la pratique journalistique, ñu jox ko carte nationale de presse. Su fekkee ne jàpp nañu également critères yi nga xamante ne code bi da ko prévoir remplir ko également, ñu écarté ko.
Lu ëpp nag 1200 ci ay carte nag jot nañu ko dajale jébbal ko seen ay boroom, waaye nag des na lim bu takk boo xam ne daañu ko saytu ngir xool ndax seeni boroom war nañoo am carte yi am déet. Daouda Mine.
1727 dossiers moom lañ jot, 1286 moom lañ validé, 296 mooy dossiers yi nga xamante ne moom lañ yor nit nga xamante ne dinañ ko war a examiner dans les jours qui viennent.
Ñu fàttali ne carte nationale de presse yooyee nag ab loi moo ko daal di woote ca Assemblée nationale ci càkkutéefu ay professionnels yoo xam ne rek dañoo nekk ci média bi. Liñ ci bëgg nag bokk na ci ñu daal di fexe nag nu ñu jooyantiwaatee jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy nemmeeku ci secteur bu presse bi.
Diop, jërëjëf. Gendarmerie nationale moom wane ci ñàkk caaxaan gu mat sëkk, ndax xamal nañu presse bi ne li ko tàmbalee tey jii ci alxamis ji, benn fan ci weeru décembre 2022, ku amul carte nationale presse boobee, assemblée mënoo fa teg tànk. Ñu des ak taskati xibaar yi ak kenn ci ñoom, Pape Alé Niang, ak ñii di waa Reporters sans frontières. La ñu bëgg mooy ñu bakko na mu gën a gaawee, ndax place am, place journaliste ci boppam du ci kaso bi. Sàkku nañu ci njiitu réew mi Macky Sall mu wàccoo ak kàddoom yowoon ni Sénégal journaliste du fi dugg kaso. Njiital RSF dina dem ci kanam tuuti sax ci Sébikotane seeti Pape Alé Niang Ginnaaw si dina ci janook taskatu xibaar yi. Démb sax def nañ lu ni mel ci teewaayu Abdourahmane Diallo.
Journaliste place am du kaso. Reporters sans frontières di wax nguuru Sénégal respecté engagement yi nga xam ni jëloon nañ ko. Christophe Deloire mooy directeur général Reporters sans frontières.
Les propos qu'a tenu le président Macky Sall lorsqu'il
Macky Sall, bu muy door a falu, waxoon na ni ba ay mandaam di jeex duñu mës a tëj benn journaliste. 2018 tamit waxoon na ko, waaye tey jii nii ni mbir mi demee, mën nañ wax ni wax jooju respecté wu ko. Li ñuy ñaan rek mooy mu doon ab diir bu gàtt. Pape Alé Niang nag dinañu fexe ba mu génn ci kaso. Man sax am naa permis bi nga xam ne day tax ma seeti ji ko, ndax ñun ñu bari ñi fi ne Pape Alé jàpp nañ ni war naa génn.
J'irai le voir demain matin, on fera tout pour qu'il sorte au plus vite et je sais qu'on est nombreux.
Ci jamono ji nga xam ni Sénégal ñu ngi waxtaanee ci lu jëm ci wàllum liberté de presse, RSF daal di tànn Sénégal boobu ngir samp fi bureau Afrique Reporters sans frontières. 40 nationalité nag ñoo ci bokk. Sadibou Maron mooy directeur RSF Afrique subsaharienne.
RSF a
RSF léegi liggéeyam ci Afrique, bureau bi ci Ndakaaru fii la. Sénégal di ab dëkk bi nga xam ne wàllum liberté de la presse fekk na fi baax. Mën nañ fi développer ay projets yu bari yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum liberté de la presse, waaye tamit amal ay campagne ngir journaliste yi mën a def seeni liggéey ni mu waree, waaye itam fexe tamit ba métier tasum xibaar mu nekk métier bu ànd ak qualité.
Et des campagnes en faveur de la liberté de la presse et d'un journalisme de qualité.
Reporters sans frontières ci ay waxtaanam daal di waxtaan jamono ji jafe-jafe yi nga xam ni métier journaliste mu ngi koy jànkonteel. Bokk na ci jafe-jafe yooyu mbirum réseaux sociaux yi.
Jërëjëf Abdourahmane. Adji Sarr, Ousmane Sonko, jano bi dina am 6 fan ci weeru décembre, talaata ji di ñëw lay doon, ci bureau juge Maham Diallo, muy confrontation di lu avocat wàll benn bi, maître El Hadj Diouf, ci RFM dëggal. Ousmane Sonko, ci pàttali, mars 2021 la ñu ko toppee woon tuuma gi ci wàllu siif ak lu ànd ak ngànnaayu. Adji Sarr def lu ni mel ba def ca plainte février 2021 ak léegi, waral kon loole nepp confrontation ci bureau juge bi seen digg ñoom ñaar, talaata ji di ñëw lay doon. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Mbay mi la ñu nar a góobe ci gerte gi ren ak wàññi te lëf na ci am téeméer yu jël 11. Aly Ngouille Ndiaye ni waxee, mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi, xam ne ci weneen wàll mbëbëtu nguur gi ngir taxawali magasin de stockage, 153 ci ay milliards dina ci dem. Dinañ ko nattal nag budget moom ministère bi ñu dénk mbay mi, budget bu toll ci 100 milliards ak 87 yu tegal 600 millions ak 30. Amadou Sabax Ba ma nga foon ci Assemblée nationale.
Ñu gis Aly Ngouille Ndiaye mu dal di tontu laaju député yi benn par benn. Moom jëwriñ bi ñu dénk wàllum agriculture, équipement rural ak souveraineté alimentaire, foofee la waxee ne am na ay production yoo xam ne dina wàññeeku.
Donc estimation yu njëkk a génn, bu ñu demee ba ci kanam dinañ ko gën a confirmer, mais estimation yu njëkk a génn wane na ren ci mbayum gerte dana am lu wàcc na tuuti, téeméer bu nekk foog naa ne 11 wàññeeku na ci par rapport ak daaw li nga xam ne lii moom lañ bay ci li récolté ci gerte. Nañ aussi baisse ci production wu ñebbe bi, parce que ñebbe également am na boobu sax moo gën a rëy.
Ci kanamu député yi, Aly Ngouille Ndiaye biral na benn programme construction ay magasin de stockage, waaye wax na programme de mécanisation bi fu mu toll.
Ay rëq-rëq war nañ ko mën a joyanti. Bu liñ ci jublu rek mooy fexe ba gerte gi, engrais bi ak matériel agricole dem ci baykat yi. Gouvernement Sénégal engagé na benn programme boo xam ne bii am na 120 magasins yoo xam ne yii 20 yi ay entrepôt frigorifique la. Si ay prix yoo xam ne bëgg nañ dugg ci secteur.
Ci lu soxal grève secteur primaire bi, jëwriñ bi ñu dénk wàllum agriculture mi ngi yaakaar ak saafara gannaaw ndaje loo xam ne nañ ko amal tey ji ci alxamis ji, fas yéene dox ci diggante acteurs yi ak ministères yi mu concerné. Aly Ngouille Ndiaye.
Si waxtaan ba léegi mi ngi doon am. Am na loo xam ne lii jàppoon nañ ko ñun aussi ñu jàpp ko ci wàllu nguur gi. Bi ñu waxtaanee, kenn ku nekk ñun am na lu mu bàyyi. Yaakaar nañ ne bu suba bu ñu dajee danañ mën a juboo ci benn chiffre boo xam ne bii danañ ci mën a dem.
Député 14e législature mujjee nañoo voté budget bu ministère bi yor wàllum agriculture, équipement rural ak souveraineté alimentaire. Boobu le budget bi ñu ko nattal nag toll na ci 187 milliards yu tekk 630 millions ci suñu koppar. Ñu gis ci ne budget bi yokk na 4 milliards buñ ko méngaleeg bu atum 2022.
Jërëjëf Amadou Sabax. Ñu des ak mbay meek lu bari ci junni junni hectare, 10 ci junni hectare yoo xamante ni ca Fatick, ci ndimbalu coopération belge Enabel fas na yéene ñoŋalaat suuf soosee ba ñu mën ko di ca bayaat ci anam yi gën, fu ci mel ni département Gossas, Guinguinéo, Birkelane. Ñu ànd ci leeral ak Aminata Goudiaby.
Ci bassin arachidier bi nag, nee ñu lu tollook ay junni junni hectare ci suuf daanaka kenn mënatu leen jëfandikoo. Li leen yàq nag bokk na ci xorom si ak itam li ñuy woowee changement climatique. Benn projet bu ñuy woowee Climat te agence de coopération belge di Enabel fas yéene ko doxal, moom moo ñëw rek ngir gunge ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi, ñu am nu ñu defaree suuf soosu ba mën koo jëriñoo ci wàllu mbay. Pierre Henri Dimanche moom mooy chef projet bu ni mel.
Dans des investissements.
Suñuy koppar di wàllu investissement, fi muy jëm mooy fexe daal ba ñoŋalaat suuf si bañ mën ci liggéeyaat ci lu jëm ci wàllu mbay. Bëgg nañ itam fexe daal ba def promotion technique agroécologie, ñu bëri yëngu si, waaye itam fexe daal ba ndox mi ñu xool nan lañ koy gérer. Ñu ngi liggéey ak ay partenaires institutionnels ak techniques.
Que techniques qui interviennent.
Nee ñu nag lu ëpp 5 milliards lañ ci fas yéene def ngir rek doxal projet bu ni mel. Te itam lu ëpp 10 000 hectares ci suuf daañu leen defar, génne ci lépp loo xam ne yàqu-yàqu la ci département yi di Gossas, Guinguinéo ak itam Birkelane.
L'objectif global du
Liñ ci jublu nag ci projet boobu ci ñetti département yu uute mooy fexe daal ba récupérer luy tolloog 10 000 hectares ci wàllu suuf. Suuf yooyu nag, li leen yàq mën na doon xorom si, mën na doon ngelaw lu bëri li, waaye itam yenn saa yi manqué ndox.
Éolienne, hydrique.
Ci département bu Gossas moom, commune bu Mbar la ñu tànn ngir defee fa projet bu ni mel. Foofu nag ab gox la boo xam ni wàllu mbay mi dafa am solo loolu. Mbay Jonn moom mooy préfet bu département bu Gossas.
Boo xoolee projet bi intervenir juróom-ñetti commune la ci trois régions boobu, muy une continuité territoriale et géographique, puisque communes yooyu yëpp ñoo bokk les mêmes réalités géographiques, ñoo bokk également les mêmes réalités climatiques.
Agence de coopération belge di Enabel nag nee na projet bu ni mel ñi ngi koy doxal itam ci yenn réew yu mel ne Burkina Faso, Mali ak itam Niger. Foofu nag jafe-jafe yu ñu am ci wàllu suuf si, daanaka ñoom ak Sénégal ñoom ñoo ko bokk. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu wax wàllu wér-gu-yaram ak bëccëgu tey gi àdduna jagleel jàngoro sida. Naka noonu fii ci Sénégal, alxamis ji ca Mbaaw la xew wi. Fii ci Sénégal, résultat yi nag gis nañu ne yu baax la, macha Allah. Xeex ak xeexin wi naka noonu, donte am na ca ay bërëb yu yëf yi di wéy di dërkiis aslëf ba tey jile. Bokk na ci taux bi nga xamante ni moom la Sénégal di wéy 0,3 % yi, am na ca gox yu ko daal di kon romb aslëf, ñu ci mel ni waa Kolda, Ziguinchor ak Kaffrine, Tamba ak Kédougou, Jomaroon.
Yemale di thème bi war a gën a fës, nañu def lépp ngir yemale daal di am, mooy slogan bi ñu nar a waxtaanee ci bés bi nga xamante ne moom la ñu jagleel xeexum sida. Ñi ci yëngu nag gis nañu ne faaw nag ñu boole seen bopp gën a fësal xeex bi ngir rek ñàkk a yemale boobu daal di fi jóge laata atum 2030. Sénégal donte sax am na ay résultats yu bari yoo xam ne am nañ ko ci xeexum sida bi, waaye nag am na lu bari lu des, mooy prise en charge bi nga xamante ne dañ ko jagleel xale yi nga xamante ne ñoo ngi dundoog doomu jàngoro sida bi, ak xeex feebar bi nga xamante ne dafay bàyyeekoo ci waajuru jigéen yi dem ca xale yi, ak fexe ñi nga xamante ne ñoo ngi dundeek doomu jàngoro ji ñu leen di ber, loolu mën a dakk. Ñi nga xamante ne ñoo ngi dundeek doomu jàngoro bi, téeméer boo jël 72 xam nañu seen statut sérologique, mu wute ak xale yi, téeméer boo jël 35 la. Téeméer boo jël 87 nag ci ñi nga xamante ne ñoo ngi dund ak doomu jàngoro bi te ñu nekk ci traitement ARV, wuute na ak gune yi, téeméer boo jël 31 lañu. Jàngoro sida bi doonte sax mu ngi wàññeeku fii ci Sénégal, waaye nag ba léegi mu ngi fi. Xayma yi mujjee nag ñoo ngi fësal ne feebar bi mu ngi wàññeekoo, rawatina ci prévalence bi nga xamante ne ñi am 15 at ba 49 at ci atum 2005 ba léegi mu nga wàññeeku bu baax a baax, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi bàyyee ko ci Spectrum ONU Sida ci atum 2021. Xayma yi ba léegi di fësal ne ci Sénégal ci atum 2021, ñi nga xamante ne ñoo ngi dund ak doomu jàngaru sida bi toll na ci 40,277. Bu dee jigéen ñi weesu na 20 000, weesu na 3000 ci gune yi nga xamante ne amaguñu 15 at. Ci ni mu lawee ci réew mi nag, Kolda ak Ziguinchor téeméer boo jël 1,5 % la, Kaffrine topp ci téeméer boo jël 0,9 %, Tambacounda 0,8 %, Kédougou 0,6 %. Ay diwaan yoo xam ne li ñu am ci moyenne weesu na moyenne nationale bi nga xamante ne téeméer boo jël 0,3 % la.
RFM Sport.
Sport geeg Youssouf Bodian.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu dooree xibaaru tàggat yaram yi ak gaynde yu Sénégal. Tey dañu amal seen séance d'entraînement ngir waajal match bi dox seen diggante ak Angleterre. Gaynde yi démb nag dañoo def séance de décrassage pour ay joueurs yi nga xamante ni kon ay remplaçants la ñu woon bu ñuy jongante ak Équateur. Côté ministère des Sports, ñoom it tàmbali nañu waajal match boobule. Nee nañ lu ëpp 1000 ticket am nañ ko ngir jokkoo supporters yi, ñu daal di dooleel équipe bu Sénégal. Ministre des Sports Yankhoba Diattara la ñuy déglu ci micro kenn sunu ndaw foofu ca Doha di Sola Thiam.
Biñ qualifié démb lañ commencé xalaat ci matukaay yi ñu war a jël pour le second tour. Déjà Ci mbiru équipe nationale moom, xam ngeen ni ak la Fédération sénégalaise de football, ñoom lañ ko bàyyil ak l'encadrement technique, ñoom ñu ngi ci. Ndax démb président de la République félicité na, qualification bu am solo la pour le peuple sénégalais, ndax Sénégal doon na ko xaar depuis 20 at. Ba tax na kon dañ koy sant suñu borom, mais également félicité, gërëm président de la République donc ci taxawaayam, ci engagement, ci gunge bim ñu gunge équipe nationale. Donc beneen bi ci des mooy sur le plan de l'organisation pour les supporters et la délégation. Déjà la FIFA tey ci guddi lañ ñu war a jox li nga xam ne mooy les 1100 tickets yi nga xam ne moom lañ réserver Sénégal pour match bi di ñëw. Bi ci des mooy ñu teg le dispositif, mooy li nga xam ne mooy bus yeeg organisation bi, loolu ñu ngi ci. Suñ jëlee poste par poste, vous êtes les meilleurs au monde, parce que seen poste yi ngeen di jouer, par exemple ñu ngi daje ak Angleterre. Soo demee Angleterre, les meilleurs joueurs ci poste de yi ñu nekk ci fi ñu nekk seen club, ils sont presque les meilleurs. C'était un exemple. Kon tax na ñun ñu war a gëm suñu équipe, te loolu defe naa ne le peuple sénégalais wane na ko, attachement bi am ci équipe bi. Moo tax man masuma douter ci suñu génn au second tour. Peut-être def nañu benn faux pas muy premier match bi contre la Hollande, mais match boo xam ne waruñu ko woon perte la, ndax ci li ñu wane ci qualité de jeu, wane nañ ne Hollande techniquement gënul taxaw suñu équipe. Kon loolu rek waroon na tax ñun ñëpp ñu am confiance. Donc tey xale yi wane nañ ko, macha Allah, ci deux derniers matchs yi ñu gagné leen, qualifié, muy une fierté mais également une grande satisfaction. Ñun ñëpp ñu war a continuer di ñaan, di ñaanal xale yi, di leen encourager.
Yankhoba Diattara di ministre des Sports. Angleterre mi jongante ak Sénégal ñàkk na benn ci ay joueuram, défenseur am bi te nekk ca Arsenal, Ben White, dafa jóge ci groupe bi daal di ñibbi këram ca Angleterre. Nee na ay raisons personnelles moo tax. Kon suñu sukkandikoo ci communiqué Fédération anglaise bu football, joueur bi am 25 at, ci banc bi la nekkoon ci ñaari match yu njëkk yu Angleterre seen diggante ak Iran ak États-Unis. Waaye bu ñuy jongante ak Pays de Galles ci seen match bu mujj bi, Ben White bokkuloon ci feuille de match bi. Fédération anglaise bi wax ni défenseur Arsenal bi dafa feebaroon, moo tax kon ñu daal di ko noppal. Tunisie dañ ko éliminé ci Coupe du monde bi, donte sax dafa daan France 1-0. Wahbi Khazri moo dugal seen but, ñoom waa Tunisie. Bi mooy guléet ñu daan France ci wàllum football. Waaye nag doyuloon, ndax Australie moom moo daan Danemark 1-0, ba tax na kon mu daal di jiitu Tunisie. Tunisie am ñeenti poñ, nekk ci ñetteelu place bi, ba tax na kon moom qualifié wul ci huitième de finale yooyule. Côté France moom, guléet bi Deschamps toogee ci banc bi ba léegi, 10 at a ngi nii ñu ñàkk match phase de groupe ci Coupe du monde. Waaye jàppale ni équipe France boobule dañ ko remanier bu baax a baax. Remplaçant yi ñoo nekkoon titulaire, ku ci mel ni Mandanda moo nekkoon ci but yi, Camavinga di milieu de terrain bu Real Madrid moo nekkoon latéral gauche bu équipe de France. Ci groupe C bi, Argentine moom dina jongante huitième de finale yi. Albiceleste bi dafa daan Pologne 2-0. Martin ak Chavez ñoo dugal seeni but. Jàppale ni ci match boobule, kii di Szczesny di gardien bu Pologne dafa jàpp penalty bu Lionel Messi. Ci huitième de finale yi, Argentine dina jongante ak Australie samedi bu 19h jotee. Pologne moom it qualifié na ak ñeenti poñ yi mu am, moo toloo sax poñ ak Mexique mi daan Arabie Saoudite 2-1. Waaye li tax ñii di waa Pologne jàll mooy seen différence de but. Mexique bii bu mu encaissé digganteem ak Arabie Saoudite kon moo ko éliminé. Lewandowski ak ay naataangoom ci huitième de finale yi ñooy jongante ak France, champion du monde en titre. Match bi dimanche lay doon bu 15h jotee. Ñetteelu bëccëg Coupe du monde bi nañ ko wéyal tey ci jeudi bi. Ci groupe F bi foofu tamit dara leeragul. Croatie mi jiitu am ñeenti poñ plus 3 mooy daje ak Belgique am ñetti poñ, ñoom ñooy kon troisième. Maroc mi nekk deuxième am ñeenti poñ plus 2 mooy daje ak Canada. Canada ak ñaari défaite, ñoom dañ leen éliminé. Sélectionneur bu Lion de l'Atlas yi di Maroc moom jàpp na ni équipe am bi day qualifié wu ci huitième de finale yi. Walid Regragui lay wuyoo.
On se rend compte que à force d'aller en Coupe du Monde, tu es en train d'acquérir.
Gis nañ ni sooy continuer dem Coupe du monde da ngay am expérience. Li tax ñu am ñeenti poñ ren, c'est parce que 2018 jàng nañu li ñu daloon, ndax Iran dañoo ñàkkoon ci kanamam ci match bu njëkk bi. Waaye fii ci kanam Croatie ñàkkuñu, donte sax ñii ñu ngi wax rek. Léegi faaw ñu continuer gérer. Peut-être que fii ak 2026 suñu qualifié premier tour bi mooy dina gën a yomb ci ñun, ndax équipe bi mu ngi màgg. Ci wàllum carton yi ak gaañu gaañu yi, bon, lu ñu nekk fii di def ay calcul, nañ dugal joueurs yi war a dugg ngir ñu mën a qualifier. Ñun dañoo bëgg a dugg ci histoire bi. Moo tax suba suñu duggul ci histoire bi dinañu rater suñu objectif. Moo tax ñu bañ a xalaat échec, ndax dañoo bëgg a changer mentalité yi. Incha Allah dinañ qualifier.
En sorte de pas y penser. C'est ce que j'ai dit. On va changer un peu la mentalité. Inch'Allah, on va se qualifier.
Walid Regragui di sélectionneur bu Maroc, ñoom ci juróomi participation Benn yoon lañ ci dem huitième de finale atum 1986 ca Mexique. Ñaari équipe yi jiitu ci groupe F bi ñooy daje ci huitième de finale yi ak ñaar ñi jiitu ci groupe E bi. Foofu tamit dara leeragul, waaye tey lay leer bu 19h jotee. Espagne mi jiitu am ñeenti poñ mooy daje ak Japon, mooy deuxième am ñetti poñ. Costa Rica mooy troisième ak ñetti poñ, mooy daje ak Allemagne. Allemagne nag moo mujjee ci groupe bi am benn poñ. Waaye nag ci ñeenti équipe yooyu lee ku nekk mun na qualifier ginnaaw ñetteelu bëccëg boobule. Fi lañ yem ci xibaaru tàggat yaram yi, di leen jaajëfal ci teewlu bi.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Fàttali Sénégal ak Angleterre dimanche 7 waxtu ci ngoon ngir kon huitième de finale. Ñu egg seeg yéen ci chronique culture beeg soxna Fama Dione.
Daleen ak jàmm. Tey ci alxamis gi la ñeenteelu édition Gingembre littéraire yi fas yéene tàmbali ci Ndakaaru ak Ndar Géej, di ab ndaje moo xamante ni dañ ciy waxtaanee lépp loo xamante ni soxal na suñu nekkin ci at bi. Nag ñi nga xamante ni ñoo ciy bokk daañu waxtaanee solo su ñi nga xamante ni ñooy média ak dëkkinu askan wi. Loole nag di initiative Continent Premier, di magazine bu journaliste sénégalais bi nga xamante ni dañ ka accrédité ci ONU, di Gorgui Wade Ndoye. Patrice Correa mooy directeur UFR CRAC bu université Gaston Berger bu Saint-Louis, ci micro Ousseynou Diop.
Mu doon ville buy recevoir quatrième édition bi nga xamante ñu koy jagaleel nan la ñu mënee dund ci jàmm, ñun doomu Sénégal, doomu Afrique ak doomu àdduna bi yëpp, ci jamono yoo xamante ni rajo yi, télévision yi, technologie numérique yi, réseaux sociaux yi yëpp léegi dañoo xaw a lëmbee àdduna si, ba nga xamante ni léegi lépp looy def daanaka lu ci gën a bëri ci ñoom ngay jaar. Waaye loolu tamit dafa am ay implication, maanaam dafa am lu muy jur, parce que ku nekk léegi mën nga téye sa rajo, mën nga téye sa outil di ci wax comme journaliste, di ci wax comme commentateur, di ci wax comme un patron de presse, ba nga xamante ni espace public bi léegi kenn contrôlé wu ko. Léegi am na ñoo xamante ni lu leen neex ñu wax, lu leen neex ñu xalaat, te dafa jot nag ñu toog ñun ñëpp ñu réfléchir, xam ni ku nekk sa kàddu loo wax rek war na mën a am lu muy jur loo xamante ni kenn xamul daal lan la mën a doon. Moo tax ñu war a gën a liggéey ba nga xamante ni lu ñuy wax ak lu ñuy jëf tamit dana renforcer, dana dooleel li nga xamante ni ñun moo ñu ñor Sénégal, mooy jàmm.
Festival Thiaroye 44 dina tàmbali, acteurs yi fas yéene delloo njukkal tirailleurs sénégalais yi nga xamante ni ñoom la ñu faat ca Thiaroye. Ñu déglu ci kenn ci ñoom, Matador, bokk ci ñi taxawal festival Thiaroye 44.
Li tax ñu sos festival bi mooy li nga xam ne histoire la te kenn mënu ko dindi, mu xewoon Thiaroye. Jàmbaar yooyu demoon xeexle français yi ba ñu jotaat seen indépendance, ñu ñibbi si Sénégal di laaj pour ñu fay leen, ñu rey leen. Looloo waral donc mu xewe woon le 1er décembre. Ñu war a fàttaliku loolu ñu daloon te ñu jàmbaar yooyu ñuy wax tirailleurs yi. Te ñun ci kaw wàll bi ñu nekk ci culture, dañu jàpp ni ci culture rek la ñu mën a jaarale wax histoire bi, parce que ay nit def nañ ci ay film, bind nañ ci, mais le 1er décembre bu ñëwee day mel ne dara xewul. À travers la culture muy festival bi nii, buñ ko dooleelee ak dimension bi mu war a am, histoire bi kenn dootu ko mës a fàtte, parce que bis bu festival bi ñuy jotee rek ni xel yëpp dina ñëwaat. Donc état daf si war a gën a am lu mu ci taxawee. Décréter ko dañ koy férié mondial, mu nekk férié. Mën naa décréter le 1er décembre mu nekk férié. Mémorial boobu tamit ñuy wax, am nañu ay musée, leneen ak leneen, mais pour la mémoire des tirailleurs, béréb boo xam ne tamit nit ku bëgg a xam, boo ñëwee ñu yóbbu la ci béréb boobu mu nekk biir Thiaroye fa mbir ma xewe woon.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, li moo nekkoon xibaar yi ñeel wàllum caada. Dig daje ëllëg ak jàmm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njëg yi ñuy wàññi ci réew mi, L'Observateur ne nañu bu luyaas bi moom day xaar. Ubbi L'Observateur, njëgu luyaas bi bu dee wàññeeku ci réew mi déwén lay doon, maanaam benn fan ci weeru janvier 2023 ci lañ ko bëgg a tàmbali. Dogalu wàññi njëgu luyaas bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne bañ mu demee ni mu demee woon 2014 moo tax dootuñu ko defub décret, ab loi la ñu koy def. Ministre Abdou Karim Fofana, porte-parole gouvernement bi, di ñu leeralal ci yéenekaay bi li tax ba état bi bëgg koo def ab loi au lieu de décret. Nee na bu ñu ko jaaralee Assemblée nationale, càmbar ko fa, woote ko fa, ci lay ëppeeb dayo. Li jéggi dayo, Libération nee nañu mooy lu tukkee ci rapport audit bi ARMP, Autorité de régulation des marchés publics, def ci marché public yi ak ni ñu tëddee ci réew mi 2020 ak 2021. Ay njuuj njaaje ki tappale ki léexóor yu dul jeex feeñ nañu ci marché public yi ci réew mi. 3 milliards ak genn wàll yu kenn contrôlé wul la ñu gis ca piment, ndax nee nañu secret la. Moussa Sow mi jiite commission des marchés ba foofee, yéenekaay bi nee nañu lu ko neex la fa def, dafa tappale ba xolam sedd, bañ na ko ba ay entreprise yi boppam.
La tànn ngir DRP yi ca DER, délégation à l'entrepreneuriat rapide. Bari na ay marché entente directe yu fa am. Bañ leen waxee, dañu ne secret défense la. La fa yëm ñu bari nag, rapport bi nee nañu moo di marché gere-gere bu toll ci 715 millions gi ñu jox cabinet Atepa. Ca mairie bu Ndakaaru it ñoo nga fay tudd maire ba fa woon di Soham Wardini ak njuuj njaaj gu toll ci 2 milliards 379 millions. Abdoulaye Timbo ma ca mairie bu Pikine ak Abdoulaye Baldé ma woon ca mairie bu Ziguinchor, Libération nee nañu rapport ARMP bi wax na ay mission d'audit yu fa demoon yu fa gisi tappale. Abdoulaye meneen mu di Abdoulaye Bibi Baldé ma jiite woon poste, moom ba fa auditeur yi demee di audité, dafa jël document comptable yeeg yu financier nëbbu leen ko. Lu ne fang dee su ko jeex. Délégation à l'entrepreneuriat rapide di DER, journal Les Échos nee nañu ñoo xadd kaaba gi ci yorinu bon. Ay marché entente directe ak ay surfacturation yu dul jeex la ñu fa gis. Fa la ñu gisee ab moniteur enregistreur Atomos Ninja buy jar 356 000, ñu facturé ko ba ci 15 millions francs CFA. Ñoom waa DER dem nañu ba xamatoon lu ñuy wax. Mujj gi bu ñu leen laaje duñu tontu ndax dañu naan secret défense la. Enquête dina kay wax ñu ne ci li rapport bu ARMP bi wax, njuuj njaaj yi am ci marché public yi ci jamonoy coronavirus gi ci la gars yi profito. Bokk na ci ñuy épinglé Pharmacie nationale d'approvisionnement ak ministère éducation nationale, agence de développement municipal di ADM ak AGEROUTE. Enquête dina kay nee nañu ñooy ñi nga xam ne bañ leen audité lu dul gongo gisuñu ko ci seen doxin. Bu leen moyee ñeneen ñi ñu contrôlé yépp ay gan lañu yu yeew yi bëy. Ngan gi Sëriñ Abdou Karim Mbàkke Falilu borom Makarimal Axla amal keroog dimanche ca Kayaar mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Coow la fa am dox ci diggante kilifa yu usine bii di Barna Sénégal ak lenn ci askanu Kayaar wii bañ usine ba sampe fa. Yéenekaay bi nee nañu coow loolee la sëriñ bi demoon doon fay. Moom Sëriñ Abdou Karim Mbàkke Falilu, ñaar ñoo ko yëkkati woon. Benn moo di ñaanal Babacar Diallo, directeur général bu Barna Sénégal. Ñaareel bi di waxtaan ak askan wi ngir ñu dellu si seenum xel, xam ne usine fabrication d'huile ak farine de poisson boobee ñuy def ca Kayaar njariñ rek lay doon ca dëkk ba, njariñ rek lay doon ci askan wi, njariñ rek it lay doon ci réew mi. Sang ba ca Ndindi xamal leen ne ci jamono ju mitti la ñu nekk. Nit ku ñëw cib dëkk am xalaatu investir ay milliards ca dëkk ba ngir loo xam ne bu taxawee dana law ba téq ñëpp ci ngëneel. Nit ku ni mel dañu ko war a jàppale, taxawu ko, waaye kenn waru koo xeex baan ju koy xalab. Source A xamal nañu it ne usine bi waral coow li ñu naan ko Barna Sénégal léegi soppi nañu aw turam, Touba Protéine Marine la tudd. Confrontation mu di téesante ci wàllu yoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, journal L'Info nee nañu dana am bu changement dernière minute amul. Ousmane Sonko ak Adji Sarr danañu bokk toog ñoom ñaar ci bureau doyen des juges talaata 6 fan ci weeru décembre. Yéenekaay bi nañu Ousmane Sonko mi doyen des juges mujjee déglu, moom ma ngay wéy jàpp fa mu jàpp, di wax ne li ñu koy tuumal ay complot la te joxe ne yi koy firndeel. Ci jamono jooju ndaw sii di Adji Sarr mi ngi ngoy fi mu ngoy di wéy di tuumal Ousmane Sonko mbiri viol. L'Observateur nañu moo taxit talaata ji Ousmane Sonko ak Adji Sarr war a daje ci bureau doyen des juges. Talaata la jot, lu ne mën na caa xew. La xewoon ca salon Sweet Beauty ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Le Quotidien nee nañu moom la ñu yeggale ji ca kanamu doyen des juges. Vox Populi nañu film bu Sweet Beauty bi moom la ñuy dem tegalaat ko doyen des juges mardi 6 fan ci weeru décembre bu 11h jotee. Ca la ñu leen convoqué ñoom ñaar ngirub confrontation. Source A dañu xamale njiital parti Pastef di Ousmane Sonko amul choix, fu mu jaar dem wuy ji, lu ko may Maham Diallo mën na ko dóor ab mandat dépôt. Yéenekaay bi bind ne muy Sonko di ndaw si ko doon maase Adji Sarr di seeni avocat, ñoom ñëpp jot nañu seeni convocation. Nomination mu di ak pal, journal L'Info bind na ci xëtamu njëkk ne Mamadou Lamine Massaly falu na, moom la ñu def démb PCA bu Office national de la formation professionnelle. Joueur professionnel yu Sénégal ya ca Qatar ñoo ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool. Bokk ci ñoom Laas mi xëyee ci ñoom ñetti footballkat yi mu gis ne yëngal nañu tañeer bi, mu di Iliman Ndiaye, di Pathé Ciss ak Pape Gueye. Stade yéenekaay tànn ci ñoom footballkat yi ñi mu jàpp ne ñoo tax ba Sénégal jàll premier tour. Ki dul bokk ci deuxième tour bi mu di Idrissa Gana Gueye ci match bi Sénégal war a football ak Angleterre. Record yéenekaay xëy na ko ci xët mu njëkk. Moom Gana Gueye la ko fa yóbbu mooy dafa bëgg a xam ginnaaw Gana du football ndax ñaari carton jaune yu mu am, kan moo koy remplacer suñu digg ak Angleterre.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed, xanaa ñu teg fa Abdou Thiam rek ndax moom nduroo nag gànna ci taxawaay ak lépp. Jërë ngeen jëf, xibaar yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar carte nationale de la presse bi nga xamante ni tey jii lañ koy tàmbalee doxale. Carte boobee ngir bépp journaliste ak taskatu xibaar ci li lay may nga teg tànk ci bërëb yenn yi, li lay may ñu nangul la saw nekkin ne journaliste mooy wane carte boobee. Lu ko mooy du antu sa yéene. Gendarmerie sax ñu ngi xamal presse bi lu ci mel ni Assemblée nationale li ko tàmbalee tey, ku wanewul carte bi doo fa mën a def sa liggéey. Ñu des ak tas ak xibaar yi ak suñu naataango kii di Papa Alé Niang ak Reporters sans frontières ak njiit la. Lanu bëgg ci moom mooy ñu bakko na mu gën a gaawee. Ñu ngi fàttali njiit réew mi président Macky Sall ci kàddoom jëm ci ne fi léegi mu ngi ci nguur gi journaliste du ne ci kaso bi. Directeur général bu RSF dina dem sax tey ji ca Sébikotane seeti Papa Alé Niang. Xibaar yi bokk na ca diggante Ousmane Sonko Adji Sarr, janoo léegi dina am talaata ji di ñëw lay doon 6 fan ci weeru décembre ci bureau juge Maham Diallo. Wàññite téeméer yu jël 11 ñeel lanu war a góob ren ci gerte gi.
Yemu ca ñebbe gi wàññiku am na. Abdou, xam naa du neex sekke nag njaween ni ndambe gi dina wàññeeku bu dee gerte gi maafe. Kon daal Aly Ngouille Ndiaye leen jox xibaar yu naqari yooyu ci assemblée, donte nag taxaw nañu ngir ak suqali. Bokk na ca li nguur gi fas yéene taxawal ay magasin de stockage, 150 ci ay milliards war ca dem. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn lu jàmm.